Mbokki Sénégal, le 27 août ca Arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukuman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu Yaadaan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader yëpp mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Ciy Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek a nar a téye ji làmb ëllëg.
Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ku ne xam na ni saison bi dimanche la war a tëj. Ñu ci ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Ibulaay, borom Ibulaay Production. Mu tëgg ay xale yoo xamante ni macha Allah. Kii ñu toogal xam ngeen ko, muy Cikiri Thiacho. Bi njëkk nag bi premier combat bi ay wax naa fi Cikili, wax naa Caakiri, waaye tur bi Cikiri la. Ah boy boy, ah premier bu rouge bi Cikiri Thiacho, moom Cikiri Thiacho rek lay topp. Ñu war a waxtaan ak moom ci combat bi, waaye waxtaan ak moom tamit ci lu ko dugal ci làmb, jaar jaaram tuuti, ndax dafa war a dem écurie léegi. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Waaw, ñu ngi lay sant, di nuyu ñu seetaan ñëpp. Waaw, di bëggee sama gaay yi, ndax man ñoom laa am. Bu méttee ba léegi ñoom rek laay gis, gisuma keneen. Waaw, di santaat sama gaay bu baax, ñaartali, bentali, bisiteri, xam nga ma la wax, asalem raay ba, waa Tayba, waa Cambérène, Pikine, Géejawaay, jàmm gën, sam-sam, ñëpp maa ngi leen di bëggee. Képp kuy bëggee Cikiri rek, billaay maa ngi lay bëggee.
Waa NGB bi nga wax ni.
Foofu sama gox la de, Lamine.
Tur bi fan la jógee, Cikiri Thiacho?
Cikiri, Cikiri, gisoo ma xanaa, Lamine? Benn boy bu tuuti la, dëgër bopp rek.
Ah, Cikiri.
Waaw, moo tax ñu boole ko Cikili ak Cikiri, moo indi Cikiri.
Waaw.
Cikiri Caacoo.
Caacoo mooy lan?
Caacoo bi sam benn gaan la. Sam benn gaan la boo xamante ne dafa sori si ñun. Waaw, fu mu pikiroo man naan fay doom, moom tamit waxi noppi. Yàgg sonn torop. Waaw, ñu yàgg ko gujum daal, defandoo lépp si Grand Dakar bi. Waaw.
Moom moo la jox tur bi wala yow yaa am envie?
Moom si boppam moo ma jox tur bi. Waaw.
Ngeen yàgg ko lan?
Ñu yàgg.
Ngeen yàgg ko?
Ñu yàgg ko dund lu nekk ma ak moom. Waaw, noonu la demee.
Lan moo la dugal ci bëre?
Si bëre, daanaka ñii ñoo ma dugal si bëre ñii, mais man maa ngi woon sama métier, maa ngi doon xëy nekk sama bopp. Comme leen waxee, bàyyi naa bëre, koñ bi ñëpp booy koo si gis du wax ak man. Toog nañ ci ay 2 mois yoo xamante ne su ma leen nuyoo sa bakkan lañ may fayee. Waaw, mais ñoom ñii ñoo ma dugal si làmb. Làmb defuñu ko pour ut xaalis wala pour dara, ñu koy def nii pour booy bëgg rek. Waaw.
Waaw, mais kan moo la inspiré, koo xamante ne yow doon nga ko supporté mbapat wala arène, ba tax lu muy def neex la, ba tax nga ne xaaral ma nekk mbër?
Man aw ma idole, Lamine. Dama la waxoon laa lay waxaat rek, aw ma benn idole.
Làmb ju royoo ci kenn?
Royu ma si kenn, royu ma si kenn. Man si booy laay roy. Ñoom ñoo ko bëgg quoi, man du man. Man ak man maa ngi xooli leneen. Waaw, maa ngi man ak man damay xooli leneen, mais ñoom ñoo ko bëgg, ñoom ñoo bëgg ma bëre. Amaana am na lu ñu gis ñoom, loo xamante ne man mënu ma kaa gis. Waaw, ñoom ñoo ko gis, topp ma si boobu ba léegi, mbapat ba léegi, ndax du hasard quoi, maa ngi ñoom mbapat la ba léegi. Muy metti, ñuy jóg di waaw. Yàlla defal ñu sutura bañ dalee bëre mbapat ba léegi, yàlla waaw defal nañu sutura daal ba léegi nii.
Ok, mbapat fan ak fan nga mbapat?
Mbapat nañ fu nekk, mbapat nañ ci gox bi, génn nañ mbapat, mbapat nañ fu nekk.
Génn fan?
Génn nañu dem ay maanaam comme ay mbapatu HLM. HLM raay ba. Ay garas Géejawaay. Waaw, ay terrain jànkalaar fii nii. Waaw, ay terrain mbooloo, bëri nañ fa ay mbapat.
Ay combat nommé nga doon bëre wala tournoi?
Ay combat nommé la woon nag yu si ëpp. Benn yoon laa bëre tournoi su ma juumul. Waaw, benn yoon.
Fan la woon?
Fii la woon ci koñ bi.
Ok.
Mbapat ñan nga ci daan ñoo xamante ne instant bi xam nañ leen ci arène bi wala dase wu ci ak kenn?
Non, instant nii kenn fëlagul si arène bi. Am na ñu si fëloon, mais dañoo am ay nattu, ñenn ñi bàyyi nañ bëre, ñoo ngi suivre leneen comme noonu daal.
Yéex a bëre, da nga yéex a bëre wala da nga nduru kilifa rek te booy bu ndaw nga?
Non, damaa yéex a bëre nag.
Da nga yéex a bëre, lu tax nga yéex a Lu tax nga yéex a bëre arène?
Dama yéex a bëre arène. Amoon ay nattu rek, mais du dara, amoon ay nattu. Toogoon naa fi comme nu ma la ko expliqué léegi léegi, nee la bàyyi naa, bàyyi woon naa fi bëre, nekkoon sama liggéey, nekkoon sama bopp. Waaw, mais booy nii ñoo ma bàyyiwul, ñoo ma ne carrément boo bàyyee bëre ñu bàyyi la. Waaw, ndax yeneen gox yi nu ñuy yëngalee, ñun ñoom fii dañoo war a yëngal. Ndax fii Grand Dakar, comme nu ma la koy waxee, dañoo bokk si làmb. Kenn mënuñoo génnee si làmb. Yeneen gox yi lan lañ mën te fii mënuñu ko? Fii am na lépp, fii lépp loo fi xalaat am na lépp, am na magistrat, am na procureur. Grand Dakar am na lépp. Lépp la am, lépp.
Champion lañu war a am.
Waaw.
Ay champion.
Ay champion te dañ koy ami ji incha Allah. Waaw, dañ koy ami ji incha Allah. Di gërëm tamit jeex jàmm. Waaw, di ko encouragé. Waaw, démb def na lu mu waroon def yëpp, mais Yàllaa ñëw. Waaw, kenn du wax ni liggéeyul, ndax nu mu ko sonnee woon si combat bi daanaka ëppoon na quoi, ëppoon na. Waaw, Yàlla moo ñëw rek mu waroon daanu. Di ko encouragé, di ko ñaanal bu amee yeneen combat Yàlla may ko ndam.
Ok.
Waaw, ak képp ku bokk suñu écurie.
Ok, nga war a bëre dimanche sa diggante ak Xaysara, xam nga ko?
Xaysara xaw ma ko de. Xaw ma ko de, wax dëgg fa Yàlla. Xaw ma ko de.
Xamoo ko?
Soxla ma ko sax xam.
Di jënti woo ko?
Bàyyi ma sax xel loolu.
Sa diggante ak moom, lan ngay dalal xel waa Grand Dakar?
Waa Grand Dakar xam nañ seen doom lu mu capable, xam nañ ko bu baax, ndax xam nañ lu ñuy topp, ndax Grand Dakar du ñu ay ngaaxa, du ñu ay ngaaxa, xam nañ bu baax lu seen doom capable. Waaw, Xaysara moom day xaar de.
Amul sens.
Day xaar de, barke Yàlla. Teguma fa sax sama bët, billaay wallaay.
Am na ñu ni par rapport ak li nga wane sa premier combat, am na ñu jàpp ni moo la dàq bëri de.
Waa na waa garaawul, man mënuma bëre, man daaneel laa mën, daaneel.
Lan ngay wax ci
Bu ma ko jàppee rek laa mujj jeex, ñàkk ko jàpp moo ma jaaxal rek, mais su ma ko jàppee rek mu jeex.
Parce que da nga ko nar a jaay doole wala la?
Man mënuma bëre, dama mën nu ñuy daanelee nit, Lamine. Mënuma bëre, na jël mën bëre bi, na jël lépp, mais su ma ko jàppee dinaa ko dóor, dinaa ko daan. Loolu rek moo ma ñor.
Ak lu mën a xew yow dimanche, yow yaay duma, yow yaay daan.
Dinaa ko dóor, dinaa ko daan. Xeex boobu muy bañ, par force da koy def, bu jàppul du xeex.
Moom.
Xaysara.
Ah, léegi nga xam sa adversaire, léegi nga xam ko de.
Barki Yàlla xaw ma ko. Ama xam ne ku sa loxo di simeeku, soo jàppul nooy xeexee? Ku sa loxo di simeeku, boo jàppul doo xeex.
Loxo bi day sumeeku.
Waaw.
Te bëggoo yéen ñaar si loxoom sumeeku, dama bëgg.
Non, dama bëgg ñi xeex, bëggal supporters yi bëre. Comme que nee nañ moom a dàq bëre, ñu bëre. Loolu la ñëpp wax quoi, man loolu laa gën a bëgg. Ñu ne kii moo mën lii. Waaw, moo tax ma jël làmb ji. Te dafa am fu ma séentu sama bët si làmb. Damay toog nii di siisu, di dégg booy yi nii, amul ma la wax di fël si làmb foo xamante ne leer na ma booy maa leen mën, maa leen gën a capable, mais Yàlla moo ko dogalee nii. Boobu ba léegi ma koy nangu. Bari nañ fi.
Comme ñan?
Bari nañ fi, ay Liis Njaago.
Waaw.
Waaw.
Ñooñu nga teg sa bët.
Ay Baaba Jaxal, ñooñu laa teg sama bët. Nëbbu ma ko, nëbbu ma fu ma jëm. Man nëbbu ma fu ma jëm. Bu dof bi la, bu riigu bi. Barki Yàlla, bu kësal bi.
Mais ñooñu ñoo la gën a ñeme coow de.
Ñoo ma gën a.
Booy ñeme lu xotteeku ak ñeme coow bu dugg ci ñoom mbaadoo.
Waaw, baax na. Ñoom seen yaram deret a fay daw, man sama bës ndox a fi daw, ndox. Ci suuf la ñuy dox, may dox ci fiil yi, bokkuñu sax.
Ñoom.
Amaana yow xamagoo nag, waaye lu si kanam rawali bëri. Yàlla baax na, Yàlla nañ Yàlla may talak fekkee doolu ñu sutura.
Doxoo ci fiilu courant yi rek.
Ci fiil yi kay jeexal na wax.
Nawet bi ñu nekk nii.
Ci fiil yi jeexal na wax.
Yaa ngi ci risque.
Waaw, baax na.
Yaa ngi ci erreur de. Mais dimanche nga war a bëree, nan nga nar a ñëw? Parce que gis nañ sa premier combat, mbooloo bu ñu fa andi woon, ndax mën nañ xaar mbooloo bi yokkaat? Parce que loolu ba léegi amateur yi dañ koy wax. Loolu sax bokk na tey li la lancé ba amateur yëpp xam la. Dimanche nan nga nar a ñëwee?
Waaw, dimanche nañ xaaraat lu ëpp loolu, lu gën a doy waar loolu nañ ko xaaraat dimanche, ndax bële passé lu waroon ñëw sax ñëwuñu. Waaw, xaaj bi ñëpp ñëwuñu. Di lancé waat benn message na si waa Grand Dakar jàpp, na si waa Grand Dakar jàpp. Waaw, boobu ba léegi tamit booy yi tamit sonn nañu. Waaw, ñoom ñooy kete ji, ñooy jaayante, ñooy def lépp.
Ñu ñëwoon ñoo ñëpp, ñoom ñoo jëndal seen bopp.
Barki Serigne Saliou Mbacke, waa Grand Dakar.
Ñoom ñoo jënd.
Man jënduma billet yi, booy ñooy jëndal seen bopp billet yi, ñoom ñooy ket di dajal dajji seen kees di jënd ay bolok di ko may tout tànk yi ngay gis.
Très bien.
Waaw, est waa Grand Dakar jàpp baay. Wër na Serigne Touba. Ndax booy sonn nañ torop baay, booy nelawatuñu. Gis nañ leen di gis nii xaaj bi yëpp instant kenn liggéeyatul. Bu ñu déggee Cikiri mooy bëri, ñoom ñëpp dañuy arrêté seen liggéey. Barki Yàlla, dañoo sonn si man torop torop torop. Billaay wallaay taalaay.
Sa diggante ak ñoom lan la, nan nga def ba convaincre leen booy bëri ñuy jóg?
Maa ngi ñoom dañ ko dund, dañ ko dund, dañuy xewle may dem, ñu dund lépp, fowandoo si koñ bi, màggandoo fi, dundandoo fi lépp. Ñi may wax dëgg, barki Serigne Touba Mbacke, dañ may wax dëgg. Buñ ma gisee 23 heures si mbedd bi, dañuy tàq sama kaw, tegal ma lu tar, te ëpp ñu ma doole, mënuñu ma, gënuñu ma dof. Dama leen jox cër rek, ñi delloo ma ko. Waaw, Grand Dakar, ñaar tali, benn tali, ñëpp loolu laa daw ak ñoom, Baye Fall. Waaw, koo gis jox, dama lay jox sa wàcc waaye nga delloo ma ko. Amul loo naan bërëb bi lii wala bërëb bi laa. Waaw, ñëpp laa yamale, ñëpp ñëpp. Cikiri Cikiri ñëpp la, comme ni ma koy waxee. Waaw, na si ñëpp ñëw jàpp daal, rawatina waa Grand Dakar. Waa ñaartali nag maa leen di sant bu baax, ndax gis naa seen taxawaay, barki Yàlla. Ñaartali, waaw, koñ saf saap sama booy déranger yi. Waaw, ñoom ñëpp gis naa seen taxawaay.
Ok, loolu am na solo. Léegi lan ngay mujjee wax sa adversaire mu ngi jàkkaarloo ak yow, Xaysara?
Xaysara, da ngay xaar de.
Borom fële nu mu tuddati, Caaroy.
Da ngay xaar, day xaar lu bëri, day xaar lu bëri. Instant waa Grand Dakar dañoo soxla de, barki Yàlla dañoo soxla teg jeexal bi la si kiri bi.
Ñaata bolok ngeen jëndagul?
Cinq lañ bëgg, cinq. Cinq bolok incha Allah, wala lu ko ëpp. Waaw, wala ay sept ba huit ba 10. Waaw, bu si autorité yi jàppee, war na Serigne Touba, Grand Dakar dina def loo xamante ne si làmb nit musu kaa def. Waaw, na si gars yi jàpp rek, ndax booy nii kese rek, ñoom kese dañuy jënd cinq bolok.
Jaana.
Waaw.
Kon rendez-vous dimanche, ñan ngay woo ci combat bi?
Di si woo ñëpp, di si woo ñëpp. Waaw, comme Siteu bu Saalum, xam nga lu ma la wax, Faali sunu waa écurie cet ba cet. Waaw, dañuy sonn si man, di ma teg loo xamante ne góor musuma kaa teg. Bak Serigne Saliou Mbacké, surtout Siteu, day yeew ay 2 heures du matin, ay 4 heures du matin di ma yee, may jàpp ni lii làmb est-ce que jar na ko sax, mais daa bëgg, damaa bëggal lu baax rek. Waaw, yàlla na ko Yàlla fay xolam. Waaw, di sant président NGB bi. Waaw, ndax moom gis naa taxawaayam, saa yi ma jooytoo su ma demee foofu noonu samay rongañ jeex. Waaw, da si jàpp bu baax moom. Waaw, bak Serigne Touba Mbacke, di woo ñëpp, képp ku déggu sa tur maa ngi tuub tey jégalu. Waaw, nu mu demee la temps bee ñu ko mayul. Waaw, ah, ak Abakara, waaw, Baye Fall boobu noonu da si jàpp bu baax, barke Serigne Touba Lamine. Waaw, defar nañu ay baas, yëkkati xaalis bu bëri teg ko sunu loxo.
Aba.
Waaw, Aba da siy jàpp bu baax a baax. Waaw, di woo waa Ndakaaru, Medina, Fass, Gueule Tapée, amul wala zone B, Sicap Karack, Sicap Rue, Sicap Baobab, Grand Dakar, na ñëpp ñëw, ñëpp. Waaw, di woo autorité yi, na si ñëw ñëpp jàpp, booy mën a dem stade am ay car, ñibbi si waat si jàmm, lënd bi ñu xooli leneen, yaa ma gën a xam.
Jaajëf.
Waaw, di ñaanal tamit sunu benn frère bu demoon entraînement, xam nga lu ma la wax, ndagal dal ko, deful dara, buum yi jàpp ko, chargé dossier mi, mu ngi si kaso bi tamit. Boobu ba léegi tabaskeew fi, yaa moom rek la yaakaar. Benn booy bu am talent, barki Alxuraani karim, capitaine u ñaarali, billaay wallaay, na si gaay yi jàpp mu ñibbi si waat, ndax waa këram soxla nañ ko quoi, ndax moom rek mooy góor foofu noonu, moom rek mooy seen caat, te moom lañ yaakaar ak Moussa Gueye. Na si gaay yi ñëw jàpp gaan ñi ñibbi si delluwaat seen njaboot, ndax booy defuñu dara. Macky daa wàcce, daa jóge entraînement, romb ñu jàpp ko, doo ko si oto bi, nekk si xeex bi nga bokkoon ak Moussa Gueye. Na si gaay yi jàpp gaan booy ñibbi si. Waaw.
Mbokki Sénégal, le 27 août ca arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokki, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukuman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu Yaa daan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader yëpp mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Cey Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek nar a téye ji làmb ëllëg.